Waaw, jërëjëf Binta. Yëg naa mbir mi ndax jot nañu ay plainte yu bëri, ay ñuy ñaxtu. Ce matin rek dégg naa am na 15 sénégalais yu woote, envoyé lettre ca CNRA. Man maa ngi Maroc di liggéey ak sama nattango fii ci Maroc, waaye loolu kenn du ko nangu, benn sénégalais du ko nangu. Loolu moom amul dem ma ñëw. Benn xalif général ci xalif général yi nekk, ci xalif généraux yi nekk Sénégal, duñu nangu benn sénégalais jóg dal ci kawam, ndax li ñuy wax cohésion sociale dafa am solo lool. Ñun mooy suñu cœur de métier, du ñu nangu donc kenn di jéem a ŋàññi ak nu mu mën a demee xalif général bu nekk Sénégal. Loolu kenn du ko nangu. Donc jot naa Bougane léegi, wax naa ak moom téléphone, mu nga Bakel, dafa nekk tournée politique, waaye nee na ma nanguwul loolu Iran Ndao wax, du nangu li Iran Ndao di def, te du ko nangu, du ko toléré, te dina ko woo léegi léegi bala yàgg wax ak moom. Moom ci boppam sax dina def sortie foofu mu nekk ci Bakel, wax ne moom daal àndul ci loolu Iran Ndao di def. Alors ñun ñu ngi seet document yi foofa ca biir CNRA, ca biir Sénégal, ba xam li mu wax yëpp fan la ko waxee ak nu mu ko waxee. Waaye lii leer ba leer mooy du ñu nangu, kenn du nangu di may Iran Ndao mu daal ci xalif général kulu Tijaan. Loolu kenn du ko nangu, te du ñu nangu sax benn sénégalais di daal ci kaw benn xalif général ci Sénégal, ndax loolu moom baaxul ci réew mi, baaxul ci diggante sénégalais yi, baaxul ci cohésion sociale di ko tubaab bi doowee, te ñun duñ ko nangu, duñ ko nangu mukk mukk mukk. Kon maa ngi nii Maroc, waaye incha Allah su ma ñëw Sénégal rek ñu def lu ci war. Dinañ wax Bougane nag bien sûr bala ñu def dara. Su fekkee ne def na lu ci war mu jeex, bu ko defulee CNRA jël responsabilité rapidement mettre fin à cela, incha Allah. Jërëjëf Binta.